Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñu dellu si kon ci naka la nit ki mën a def ba lu mu mën a gisati ci alxuraan rek mën koo liir wala mu am lu mu ci xam. Ñu toll woon ci 29e leçon bi tey, te mu nekk sax dernière lettre bi ci 28 lettres yi nga xam ne moom moo nekk lettre alphabet yi, 28 lettres yi. Kon bii moom moo ci desoon, ñu di ko tuddee siin su tooy. Siin su tooy, lu tax siin su tooy? Mooy dafa am ñetti tomb. Xam nga amoon na beneen siin boo jàngoon bu mel nii, dinañ jox misaal sax tey, waaye bii moo tudd siin su tooy. Kon danga naan siin su tooy, soo commencé benn masquette ci kaw, cha lay doon. Siin su tooy, boo commencé benn masquette ci kaw, cha lay doon, alif xëcc mu nekk cha. Siin su tooy, boo commencé benn masque long ci kaw, su lay doon. Siin su tooy, boo commencé benn masque long ci kaw, su lay doon, waaw xëcc mu nekk suu. Siin su tooy, boo commencé benn masque ci suuf, si lay doon. Siin su tooy, boo commencé benn masque ci suuf, si lay doon, yeneen xëcc mu nekk chi. Siin su tooy, boo commencé ñaari masque ci kaw, shan lay doon. Siin su tooy, boo commencé ñaari masque ci suuf, shin lay doon. Siin su tooy, boo commencé ñaari masque long ci kaw, sun lay doon. Siin su tooy, boo commencé, boo ko tombé benn tomb ci suuf, se lay doon. Siin su tooy, boo ko tombé benn tomb ci suuf, che lay doon, yenn xëcc ko mu nekk che. Siin su tooy, boo ko maasee benn masque nekk ci kaw, h lay doon. Moom sax moom ci kaw rek lay nekk, jarul sax ñu naan boo ko maasee benn masque nekk ci kaw. Siin su tooy, boo ko maasee benn masque sadd, moom tamit h lay doon. Kon cha, cha, su, su, si, shi, shan, sin, sun, she, che, h, h. Léegi 28 lettres yi jeex na. Ni ñuy def kon mooy dañuy tàmm na nag léegi naka la ñuy boolee ci beneen leçon bii di ñëw, incha Allah, naka la ñuy boolee pour loo mën a gis léegi mën koo booleel sa bopp. Comme ba ngay jàng ci ki jàng français, ba ngay jàng français nga jàngoon A B C D ba mu jeex, nga dem ba mënoon wax m a ma mi i mi, comme ni ngeen ko defoon noonu daal ba mu jeex tàkk. Léegi nag noonu la ñuy tàmbalee di ko def ci leçon bii di ñëw. Ñu jox la ci exemple rek. Xam nga da nga jàngoon ba, boo commencé benn masque ci suuf, bi lay doon, moom nga jàngoon ci leçon yi weesu. Dinañ numéroter pour nga numéroter leçon yi pour après nga mën di réviser. Ñoo waxoon ne siin su wow, boo commencé benn masque yet ci kaw, benn masque nekk ci kaw, as lay doon. Ñoo waxoon ne miim, boo commencé benn masque ci suuf, mi lay doon. Gis nga yii, baa ak siin bi ak miim, moom lañ boole nii am benn lettre. Lii ci kaw, bu ko calculer, sa yoon nekku ci, ci la bokk nag, mais bu ko calculer yow jàppal daal yow lii soo ko doon jàng lii tey, da nga naan baa, soo commencé benn masque ci suuf, bi lay doon, moo nekk nii. Nga ne siin, boo commencé benn masque nekk ci kaw, as lay doon, as, as moo nekk nii, mooy siin su wow si. Nga ne miim, soo commencé benn masque ci suuf, mi lay doon, moo nekk nii. Ñun la boole ko, nga ne bis mi, bis mi. Doone bi as mi de, da nga naan bis mi, bis mi. Donc kon nii la ñuy def lettre yi après pour nga comprendre. Au lieu que ñu ñëw bind mot bi kese, mais dañuy tas mot bi nii après doog ci ñëw boole ko ci leçon yi topp. Kon araf yaa ngi noonu, jeex na. Nga gën koo réviser waat benn par benn. Soo ko defee rek, du ñàkk di nga bokk ci ñi nga xam ne dinañu mën a lire alxuraanu karim. Lu may wax ci kii yu bari, xam nga bu fekkee dem nañ sax ba ñu mënta gis moom di mokkal alxuraanu karim, asantuma ak ñi nga xam ne Yàlla dénk nañu xëy na ay bët, kon war nañoo cee góorgóorlu bu baax a baax. Te jàmbaar nga nag, ndax fi nga ci jot a toll nii moom sax yaakaaruma woon ne di nga egg foofu. Waaw góore waay.